Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV. Dañu bëggoon a ñëw tey joxe sunu jàngat ci grève de la faim bi nga xamee ne Ousmane Sonko daal dina koy entamé tey ji ci dimanche ji. Nee na dafay tàmbali def grève de la faim, waaye grève de la faim boobu tamit daf ci woo détenu politique yi nga xamee ne ñoo ngi ci kaso bi, ñoom tamit ñu daal di koy tàmbali def. Waaye tamit wéyal na woote bi ci askanu Sénégal, ñu daal di taxaw dëbu ci résistance bi nga xamee ne moom la leen doon woo ci complot yi nga xamee ne ñoo ngi koy def jëmale ko ci projet politique am bii mu yore. Waaye tamit état de droit bi ni nga xamee ne noonu lañ koy salfaañee fii ci réew mi, nañu taxaw daal di résister loolee. Loolu la daal di woote, xamal tamit ay àndandoom kene bu ñu wane benn faiblesse, ndaxte nañu xam ne victoire bi jege na leen lool ci jamono yi. Kon loolu mooy message bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko lancé tey ci page Facebook am. Ñu jottali ko mbokk yi rek ngeen déggandoo ko ndoon. Bu ko defee dañuy jàll ci sortie wu procureur bi nga xamee ne amoon na, ndaxte jotuñ ci woon a joxe sunu jàngat, ndaxte procureur xam ngeen ne dafa génn barke démb wala démb def conférence de presse, wax ay li nga xamee ne moom la ñuy toppee Ousmane Sonko. Waaye tamit procureur daf ci wax loo xamee ne dafa nuru lu doy waar lool, ndaxte wax na ci biiri waxam ne Ousmane Sonko liñ ko jàppee ñoom moo di sàccu téléphone ak appel à l'insurrection. Mais procureur def ne loolee ñu ko jàppee nag jotewul dara ak dossier bu njëkk ba nga xamee ne dañ ko cee tëjoon 2 ans. Mu daal di ciy dolli wax ne dossier booba lépp matoon na, maanaam àtte ba lépp définitive woon na ba Ousmane Sonko waroon nañ ko jëli. Waaye moom procureur nee na moom moo def suwaawu bañ koo jëli. Nee na li tax mu def suwaawu bañ koo jëli moo di ne dañ doon tendre piège Ousmane Sonko, ndaxte ci waxam loolu la, dañoo ubbi brèche di xaar mu ñëw constitué wu comme prisonnier. Maanaam dañ ñoom comme xam nga deux possibilités moo amoon. Bi dogal bi daanoo, procureur am na sañ-sañu dem jëli Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi, te loolu moo doonoon droit. Ousmane Sonko it am na sañ-sañu dem daal di jébbal boppam justice, bu ko defee atte ba daal di màbb. Mais procureur moom nee na moom moo tay bañ a dem jëli Ousmane Sonko gi, moom moo ko tay def ko, ndaxte lim ci bëggoon moo dina Ousmane Sonko doxal boppam ñëw joxe boppam. Muy lu doy waar nag, loo xamante si ne sunu justice bu demee ba li nga xamee ne moom daf ko war comme devoir daf ci tendre piège ay citoyen, loolu yéeme na lool ci dégg-dégg ni nga xamee ne noonu la ko procureur justifié. Ndaxte li waral mu justifié wax jooju moo di ne dañu wax ne comme Ousmane Sonko déjà moo ngi ci kaso bi moment yi, atte ba ñu atte woon ci Adji Sarr, mbirum Adji Sarr dafay daal di nul. Léegi nag xam naa procureur ngir layal lu mel noonu, ngir wax ne li ñu jàppee Ousmane Sonko tey jii jotewul dara ak mbirum Adji Sarr beeg yu mel noonu, moo tax mu daal di wax ne ñun ñoo bañoon a jàppee Ousmane Sonko, waaye dañu ko bëggoon a tendre piège ngir moom mu ñëw joxe boppam. Muy nag loo xamee ne doy na waar, ndaxte ñun ci sunu xalaat xamoon nañu ne ñoom noonu la ñuy doon gën a doxee, ndaxte loolu dafa leen doon permettre bu Ousmane Sonko ñëwee joxe boppam ñu téye ko ci kaso bi. Buñ ko téyee ci kaso bi, xam nga loi bi may na mayu leen ñu téye Ousmane Sonko ci kaso bi, parce que bu dee ci loi bi kese lañ sukkandiku, daf leen na wax ne nit ki na mu ñëwee woon nañ ko àttee woon ca contumace noonu lañ koy àtteewaate. Ça veut dire que Ousmane Sonko bañ koy àttee nekkul woon kaso, jógewul woon kaso ñëw, mais dafa jóge woon këram ñëw. Kon daf bu ñëwee ba dossier bi yàqu, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Buñ jàppee bisu àtte mu daal di jógewaat këram ñëw. Mais comme de bëgguñu ko bàyyi mu ñibbi këram, moo taxoon ñi koy tendre pièce Moom mu ñëw joxe boppam justice. Nga xam ne bu joxee boppam justice, dañ naan déet, moom kat moo joxe boppam. Comme que moo joxe jébbale boppam justice nag, nañ bàyyi rek justice def li nga xam si ne moom moo war, même bu dee da ko waroon a bàyyi mu ñibbi këram. Gannaaw moom moo doxal boppam dem ca justice joxe boppam ngir ñu àttewaat ko, ndax na toog ca kaso ba xaar rek ñu jàppale ko bis ngir àttewaat ko. Lii moo nekkoon seen plan. Tey jii it seen plan bi ñu teg nii ci Ousmane Sonko loxo daf ci bokk rek Ousmane Sonko bu mu am liberté ngir génn ci foule bi, parce que ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko bu génnee forcément foule da koy topp. Gannaaw bëgguñu foule topp ko nag, léegi dañuy def tout ngir téye ko ci kaso bi ba Ousmane Sonko duutul amati benn foule boo xamante si ne dina nekk ci gannaaw. Lii képp mooy li waral ñu téye Ousmane Sonko, même bu dee xam nañ ne peut-être amaguñ yenn élément yu complet yu ko mën a gën a tere bokk ci élection yi. Bu dee ci loi rek la ñuy dox nag laa wax, ndax ba ci loi rek même procureur bu waxee ne Ousmane Sonko téye giñ ko téye jotewul dara ak dossier bu njëkk ba, mais loi bi moom du xalaatu procureur, te loi bi def ne boo jàppee nit ki mbir mi dafay jeex, te mënoo jàpp nit ki dugal ko ci kaso ba pare naan gisuma ko, ndaxte loi ba lam cee jublu woon moo di ne nit ki dañ koo gisul. Ki nga xam ne yow anta yow procureur yaa ko tëj ci kaso bi, nga mënoo taxaw ne gisuma kooka. Gannaaw gis nga ko nag, jàpp naa ne avocat yi Ousmane Sonko danañ dugal kayit bi nga xam ne ñoom moom lañ war a dugal ngir wane ne seen client moo ngi ci kaso bi, kon atte bañ ko atte woon nañ ko niilal. Te loola buñ ko defee, defe naa justice mënul jaar fenn ngir wax ne tegul nit ki bët. Kon mbirum Adji Sarr moom atte booba dafay naax saay ci loi ak droit ak lu xel nangu nag la ñuy wax. Xalaatu procureur nag toog naan atte booba ak jàpp gi ñu ko jàpp jotewul dara, loola waxu politique la gën a jege. Te ni procureur ay actam comme niñ ko waxee mënoo ci génne politique, ndaxte procureur ku ko wax wax ministre de la justice, ku wax ministre de la justice wax président de la république. Ñoom ay acte politique dañ koy boole ci seeni mbir, rawatina bu jëmee ci seen adversaire. Kon loolu nañ ko xam bu baax a baax, xam ne procureur yi muy wax yi ci ëpp ay parole politique lay gën a jege, mais du loo xamante ne loi la ak droit. Loola gaa ñi ngeen bañ ci daanu, xam ne li muy wax daal li ci ëpp politique la rek, waaye du loi du droit. Gëm naa ne avocat yi Ousmane Sonko, comme yoon daf leen a may buñ jàppoon seen client dañoo war a dugal kayit pour contester atte bu njëkk ba ñu atte woon seen client. Gëm naa ne danañ ko def, danañ dugal kayit boo xamante ne danañ wax ne wane ne contesté nañ atte ba nga xamante ne moo amoon ci 2 ans ya. Te bu boobaa gëm naa ne justice mënul taxaw mu ne déedéet, loolu duñ ko d'accord, ndaxte ñoom teguñu bët Ousmane Sonko, te alors que justice moo ko tëj fi mu ne nii. Kon loola procureur mënu cee layu. Loolu moo nekkoon sunu jàngat ci mbir yi. Di ñaan rek Yàlla def jàmm ci réew mi te delloosi fi dëgg, ndaxte dëgg bokk na ci li nga xamante si ne mooy maye jàmm. Jërë ngeen jëf.